Bismillah, barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi woon ci diiwaanu Sururu Saakirin fi am daahi xadimi xayril alamin, mu bokk ci wolofal yi nga xam ne sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko def jëmale ko sëriñ bi. Kon tey fii la ñuy tàmbalee. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bu mag bii damaa teral, may ma am xel, moo ma sellal te may xamal di ma dollil, may na mag yokk may sawar di ko bindal, di ko dëgmal ci ay bayit yu ñu neexal. Moo ma leeral la leerutoon, moo ma feeñal, moo ma dollil saawal mi man, moo ma yéegal. Nangu naa man jiituk sëriñ bi fi Tuubaa, moo bare yi may, moo tax ma toog di ko kennal. Amutum kem, moo raw ñëw, moo raw ñaraw, moo bare yi ndam. Wooy ko moo tax ma tedd lool, moo ma seexal. Sama waa ji amul moroom, moo di saa baay, moo di saa ndey, moo tax ma jug di ko wéetal. Raw na am xel, moo sell kaw sell ak biir, moo ma barkeel, moo tax ma am lu ma foogul. Yàlla buur bii da ko teral, dolli koy may yu ko jaaxal, Yàlla ko may lu ko géejal. Sama ruugi jox naa ko man ki ma dooleel, ki ma barkeel te may ma ndam di ma dollil. Sëñ bu mag bi ba muy liggéey kenn téewul, Yàlla buur rekk la gis bu wér di ko wéetal. Dàq nay noon ci ay sikar yu ñu barkeel, dàq nay noon ci ay jëfam ya ñu màggal. Delsiwaat nag Tuubaa di way ngeen gi yonnen, rabbi sallim alayhi tey gën a teddal. Sama ruu gi jox naa ko man ki ma àndal, sëñ bu mag bi dama amal may yu yombul. Maa ngi koy sant bis bu set di ko kennal, di ko dëgmal, mu may teral di ma dollil. Moo ma dooleel ci ab dëkkam, dolli saay leer, moo ma dollil xam-xam yi may gën a baaxal. Xéewal ak mucc moo waral maa ngi koy am, ki ma dëkkal Tuubaa ma aar di ma sellal. Yàlla naa doon ku koy bégal di ko màggal, di ko feeñal ci saay bayit di ko bindal. Xasida yi saa sëriñ bi man ñoo ma dooleel, ñoo ma barkeel, may gën di wax luñ ma tànnal. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu may dolli kàttan ak ngën gi ay leer yu ma toogal tamay teral di ma teddal. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu may dolli ak sawar dolli ma aar, may taqoo sant bis bu set ki ma àndal. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu dooleel murid yi ñuy sant buur bi di jëfal sëñ bi bis bu set di ko bindal. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu dooleel murid yi ñuy dolli kuy may di saxal sant bis bu set ak a màggal. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu doolil xéewali tey sama waajur, wéralit ay cëram ñu wér ba mu àggal. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu may sàmm may sawar ak a kennal, ki ma dooleel te may teral di ma dollil. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu may dolli kàttan ak ngën gi ak wér, di ma leeral la leerutoon di ma sellal. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu dooleel samay murid yi ma àndal, dolli leen may yu sax ci ñoom yi ñu àndal. Yow mi may gindi tey mayal sama waa ji ngën gi ay may ak yi ngëneel yoo ko tànnal. May gu may def jantum ngëneel di ma leeral, di ma màggal, may sax ci njub gañ ma tànnal. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Jëfal sëriñ bee ma tekkal, jëfal sëriñ bee ma tekkil, maa ngi sant bu wér. Ci ay bayit di ko bindal, Yàlla naa gën a wér. Jëfal sëriñ bee ma tekkil, maa ngi sant bu wér. Ci ay bayit di ko bindal, Yàlla naa gën a wér. Raw nay moroom moo ma àggal, moo waral ma dëgër, moo may xamal di ma tànnal, tax na may sori lor. Jëf naa ci moom lu ko bégloo, Yàlla naay gën a sax ci ak bëggam di ko reeloo, muy gërëm ma bu wér. Foo fekk waay ju ko dëgmal day taxoo di sawar, di làq xéewal yu sax yoo xam ne nee na xasar. Sëriñ bu mag bi du maasum kenn, maa la ko wax, Yàllaa ko kennal ci suuf si ak faneen fu ñu wër. Rawante wut ci borom bi daara woon soog a ñëw, Yàlla naa ko topp te koy màggal mu may gën a yar. Jar naa jëfal jara sonnal, moo ma may li ma am, mayam yi wër na ma, daa koy sant sant gu bér. Tuubaay këram maa di waayam, moo ma aar ci lu wér, ma nekk Tuubaa di jàngal ñépp tey bañ a war. War naa di sant Sëriñ Tuubaa ci bis bu ma xëy, moo may teral bis bu set ngir Yàlla buur bi ko ñor.
Bég naa ci moom, maa ngi koy bindal lu tax mu ne cëy alxaaji yaa mën a way, del way ma tey gën a bar. Yàlla naa saxal di ko ñaanal bis bu set di ko way, mu may taral di ma dollil ay ngërëm yu ma yor. Amul moroom moo ma dëkkal fii fi daaru bu wér, may sant Yàlla di jàngal ñii ma sopp bu wér. Bismillaahi rahmaani rahim. Sëriñ bu mag bi du maasum kenn, maa ko yaxal, danaa ko baamu te koy taqoo te ciy gën a bar. Xéewal yu dijj yi ak xéewal yu sew yi damay dikkal bu wér bis bu set, may sant mooy li ma war. Wér gi ak sama dal, samay xam-xam yu rëy yi ma am, ak xaalis ak doomi ak soxnaa ki gaay yi ma wër. Alhamdulillahi ndem baabul xuyuuri dama defal ma doon kenn fii Tuubaa di sant bu wér. Alhamdulillahi ndem baabul xuyuuri dama dàqal lu may metti may kennal ko tey sori wor. Alhamdulillahi ndem baabu suruuri dama yaatal fi Tuubaa këram gi may taxoo dawi nar. Alhamdulillahi ndem baabu suruuri dama naatal fi Tuubaa ma koy santal borom bi ko yar. Alhamdulillahi ndem baabul xuboori dama bégal bu wér di ma dollil ay mayam ak i cër. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci weeru fi feeñ limub li ngay xam ci ay xéewal te aar ko bu wér. Ak dolli guy dolli may Cheikh Moustapha di ko aar te koy wéral di ko dooleel muy sawar di dëgër. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci weeru fi feeñ limub li ngay xam ci ay xéewal te aar ko bu wér. Ak dolli guy dolli tey Seex Fàllu may yu ko wër te koy bégal di ko kennal muy sawar gën a bar. Bur Yàlla dolli Sëriñ Tuubaa ci weeru fi feeñ limub li ngay xam ci ay xéewal te aar ko bu wér. Ak dolli guy dolli tey Abdul Ahad lu waral muy sax ci mbégte bu wér tey sant tey ami cër. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci weeru fi feeñ limub li ngay xam ci ay xéewal te aar ko bu wér. Ak dolli guy dolli xéewal Abdu Xaadir itam te koy bégal di ko wormaal muy dëgër di sawar. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci weeru fi feeñ limub li ngay xam ci ay xéewal te aar ko bu wér. Ak dolli guy dolli Saalix may yu rëy yu ko yéem ci bis bu set di ko kennal muy taxoo sori mer. Alhamdulillahi man baabul xuyóori dama fajal samay aajo may kennal ko tey dawi nar. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci at mu fi teew lii des ci duniyaa li mu sàqam ci mbég yu ko wër. Ak dolli guy tax ma doog buntam ci àdduna ji te koy wayal di ko leeral ñépp ndax ñu sawar. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci at mu fi teew di des ci duniyaa li mu sàqam ci mbég yu ko war. Ak dolli guy dolli tey mboole murid yi lu rëy ci xeeti mbég ak i xéewal yu waral ñu dëgër. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci at mu fi teew lii des ci duniyaa li mu sàqam ci mbég yu ko wër. Ak dolli guy tax ma doon koo xam ne Yàlla borom moo bind fi lawhi ak jiitoom ci sëñ bu wér. Bur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci at mu fi teew lii des ci duniyaa li mu sàqam ci mbég yu ko wër. Ak dolli guy dolli pësteef kuy murit ci samay bayit ñu koy jàng tey taqoo ko tey bañ a war. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa ci at mu fi teew lii des ci duniyaa li mu sàqam ci mbég yu ko wër. Ak dolli guy tax ma doon koo xam ne kenn du ko raw lii des ci duniyaa ci saawaa ji waral ma dëgër. Man sant naa ki ma kennal may ma luy gën a rëy, kookaa di Ahmadu Baabul Xayri moo ma te wër. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa li mu li nga xam ci mbégte ak may ak xéewali muy gën a wér. Ak dolli guy wattu saa taalifi ak li ma way te may manal di ma dooleel may taqoo di dëgër. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa li mu li nga xam ci mbégte ak may ak xéewali muy gën a wér. Ak dolli guy tax ma jag tey sant buur bi ma may ma sax ca saa waaja tey kennal ko tey ku sawar. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa li mu li nga xam ci mbégte ak may ak xéewal yi muy gën a wér. Ak dolli guy tax ma doon koo xam ne boole na tey mboolem la muy tànn ci jagleem tabañ di ko war. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa li mu li nga xam ci mbégte ak may ak xéewal yi muy gën a wér. Ak dolli guy dolli saawal mi wéral ma ma wér tey sant Yàlla fi Tuubaa tey taxoo la ma war. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuubaa li mu li nga xam ci mbégte ak may ak xéewal yi muy gën a wér. Ak dolli gi dolli saadal gi xamal ma itam lëgën ci man bis bu set may sax ci ngën gi zikar. Alhamdulillahi ndem baabul xuyoori Sëriñ Tuubaa ma may lu ma jaaxal luy taqoo di ma wër. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bu mag bi dama tekkil dama may mbég. Sëriñ bu mag bi dama sellal ma nekk ku wér. Xasiida yi ñoo ma géejal maa ngi sant bu wér. Sëriñ bu mag bi ma leeral ay mbiram ma dëgër. Xasiida yi ñoo ma àggal maa ngi jublu boroom di bind tey jàng tey kennal ki tax du ma nar. Xasiida yi ñoo waral saawa yi nekk lu neex ñoo tax ba saawa yi leer alhamdu kon ci lu bér. Xasiida yi waaju leen sellal saxal ci lu sax doo am naqar fii fi duniyaa ak ëllëg ci lu wér. Xasiida yi man ci lay jubloo sëriñ bi bu wér te koy wayal di ko kennal tey taxoo soli lor.
Alhamdulillahi ndem baabul xuyóori dama màggal ma màgg fi Tuuba ab dëkkam gën a xër. Bismillahi rahmaani rahim. Buur Yàlla sàmmal Sëriñ Tuuba te koy gën a aar, booleel ko may yi mu yor leen tey taxoo di dëgër. Buur Yàlla sàmmal Sëriñ Tuuba te gën di ko aar, booleel ko may yi mu yor leen tey taxoo di dëgër. Buur Yàlla santal Sëriñ Tuuba ci bis bu mu xëy te koy kawel di ko màggal muy dëgër di sawar. Buur Yàlla yokkal Sëriñ Tuuba li mu li nga xam ci may yi ak mbégi tey sellal ko muy gën a wér. Buur Yàlla gindil Sëriñ Tuuba mu nekk ku wér. Buur Yàlla sàmm ko tey baaxal ko muy sori lor. Buur Yàlla booleel lu baax jox saa sëriñ bi ma aar te koy xamal la ko réeroon tey bégal ko bu wér. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuuba lu sax abadan ci xeeti may yu ko yéem yoo xam ne kenn du ko yor. Buur Yàlla sàmm njabootu saa sëriñ ci lu sax te koy fegal jépp lor muy sant tey gën a bar. Buur Yàlla wattul Sëriñ Tuuba ci bis bu mu xëy te koy bégal di ko dooleel muy sawar sori mer. Buur Yàlla dollil Sëriñ Tuuba li mu li nga am ci xeeti mbég ak i may yoo xam ne tax na mu bar. Subhaana rabbika bil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li Cheikh al-Xadim ma xtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka yaa muin wa bika nastain. Alhamdulillahi ndem baabul xuyóori Sëriñ Tuubaa du jeexali ndam ak mbégte Yàlla nañu gëm. Alhamdulillahi ndem baabul xuyóori nayul. Alhamdulillahi ndem baabul xuyóori du dem, du dem mooy du faatu. Alhamdulillahi ndem baabul xuyóori nayul. Alhamdulillahi ndem baabul xuyóori du dem. Jox naa ko saaru gi tey kennal ko fii abadin, mu may wéral di ma yaatal may taqoo gën a xam. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh al-xadim ma xtarta wa raditu lahu fi lxaali wal maal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi haqqil mubin. Sëriñ bu mag bee tegu yoon, Yàllaa ko jiital def ko yoon te moo waral muy dolliku. Sunu borom màggal na ko, sunu borom teral na ko, sunu borom àggal na ko, sunu borom kennal na ko. Yàlla naa ko kennal di ko way, Yàlla naa ko màggal di ko roy, Yàlla naa ko wéetal di ko xëy, mu may bégal may gindiku. Jox naa ko saaru bu wér, may man sant Yàlla moo ma war. Samab sëriñ dàq na lor, xéewal yi it saxal na ko. Xéewal yi sax na bari na, xéewal yi ñëw na ëpp na, xéewal yi yiw na màgg na, samab sëriñ sellal na ko. Koo mën a gis mu mooy Sëriñ Tuubaa jëmul ci ay njariñ, sëriñ bu mag bi mooy njariñ, sunu borom jariñ na ko. Loo mën a wax yow aji xam, xamal ne saa sëriñ a xam lu baax bu wér te moo ko am, sunu borom xamal na ko. Yàlla na ko dolli ngën gi may, Yàlla na ko aar muy sori mooy, Yàlla na ko dolli ngën gi fay goo xam ne ni day dolliku. Yàlla na ko buur yokkali ndam, Yàlla na ko buur gindi mu xam, Yàlla na ko buur may lëf la am njariñ fa moom tey sàmm ko. Buur Yàlla dollil saa sëriñ sax xam ci lëf lu am njariñ te koy teral te koy jariñ, muy gën a doon kuy dolliku. Dolli gu may Seex Mustapha ngëneel yu rëy fii ak cafaa, dolli fadiilub xalifa ngëneel yu rëy yu sottiku. Buur Yàlla dollil saa sëriñ sax xam ci lëf lu am njariñ te koy teral te koy jariñ, muy gën a doon kuy dolliku. Dolli gu may Abdul Ahad ngëneel yu kenn gisul ci bët ngir bari waay muy gën a sut te may xamal may gindiku. Buur Yàlla dollil saa sëriñ ngëneel yu rëy yu koy jariñ te koy bégal te koy jariñ te koy xamal tey sàmm ko. Dolli gu may ci bis bu set Seex Abdu Xaadir lu rafet loo xam ne nii sax na tamat ci ay ngërëm yuy topp ko. Buur Yàlla dollil saa sëriñ ngëneel yu rëy ak i njariñ te koy mënal te koy jariñ muy sax ci yiw tey dolliku. Dolli gu may saalihu leer ak i ngëneel muy génn góor goo xam ne nii day gëni góor te may xamal may xam la ko. Man sant naa ki may teral te may xamal lu kenn xamul te may mënal lu ñuy mënul may gën a raw tey sopp. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi.